Lislaamaa ngi jooy, jugleen daalal ko. Lislaamaa ngi suux, jugleen suuxat ko.
Lislaamaa ngi jooy, jugleen daalal ko.
jooy,
Lislaamaa ngi suux, jugleen suuxat ko.
suux, Ni Yàllay sa buur, doo sàkku ngaramam, yonen sa sopp.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalaamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki jullit ñi, téléspectateur Mouslih TV, mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, nuyu lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey ñu ngi jàkkaarloo ak yéen ci buntu fàttalante, ci tomb boo xamante ni ñu ngi koy tuddee fiqhu sawm. Fiqhu sawm, buñ ko waxee, moom mooy mbir yi nga xamante ni moom mooy yi lislaam tëral, jul bi war cee tënku ci lu aju ci wàllu koor. Ba tax na dinañu ñëw ci leeral lan moom mooy koor, waaye ñëw ci li tax ñu war a woor, comme ni ñuy ñëwee ci li nga xamante ni moom mooy xeetu koor wi nga xamante ni moom mooy bi ñu nekk, te muy weeru koor, lan mooy atte yi nga xamante ni ak tëralin ak tënk yi nga xamante ni moom mooy yi ci lislaam teg, ba jullit bu nekk war cee tënk boppam, bu ko defee Yàlla gërëm ko, fay ko ci loolu. Mbokk yi ci Yàlla, koor baat la woo xamante ni ñi ngi koy askanalee lépp loo xamante ni moom moo di téye sa bopp, mooy jàpp sa bopp ci lenn mbir, ci benn mbir. Moo xam nga téye sa bopp ci lekk ak naan, wala nga téye sa bopp ci wax, wala nga téye sa bopp ci leneen lu mu mënta doon. Ndax Borom bi tabaraka wa taala mi ngi ñuy nettal ci Alquran ci Sayda Maryam bi nga xamee ni am na doom, am boo xamante ni bu yéeme leen. Sa kéemtaan bi ma lay jox moom mooy nga bañ a wax ak nit ñi. Di nga dajeek nit nag, boo dajeek nit na nga ko wax ni man de dama niser tey ci wàllu wax, tey du ma wax ak benn nit. Waaye Borom bi tabaraka wa taala mi ngi ko tuddee foofu koor: inni nazartu lirrahmani sawma falan ukallima al yawma insiya. Tey dama niser ci sama borom ak koor. Koor googu mooy lan? Tey du ma wax ak nit. Ci cadre l'islam, ci cadre fiqh bi ñuy waxee, moo di koor woo xamante ni da ngay téye sa bopp ci lekk, ci naan ak mboole mbir yi nga xamante ni dafay yàq koor, ci bu jant bi, du fajar bi xare ba jant bi di so. Koor googu moom la ñuy waxtaane. Mbokk yi ci Yàlla, lan moo tax ñu war a woor? Bu ñu delloo ci xadisu Abi Hurayra radiallahu anhu, daf ñuy wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni Borom bi tabaraka wa taala nee na: kullu amal ibni aadama lahu illa sawma wa siyaamu junnatun, fa ida kaana yawmu sawmi ahadikum fala yarfus wala yasxab wala yajhal, fa in shaatamuhu ahadun aw qaatalahu falyaqul inni saimun marratayni, inni saimun, inni saimun. Mbokk yi ci Yàlla, xadis bi di wane li tax ñu war a woor bokk na ci bu xadis Sayyidina Abi Hurayra radiallahu anhu nettali, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, borom bu màgg bu kawe bi nee na, mbooleem jëf doomu aadama bi ñeel na ko ba mu des koor. Koor man maa ko moom te man maa koy fayal sama bopp. Koor nag buy fekk nit kiy woor, ba tax na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne bu kenn ci yoon ci yéen nekkee ci bés bu mu woor, bu mu wax waxu caaxaan, bu mu yuuxu ngir mer, waaye bu mu jëf jëfu ku réer ginnaaw ak mer. Na yegg sax ci bu ko kenn attaqué ci saaga ko, wala mu bëgg a xeex ak moom, bëgg a rayante ak moom, na ko wax ni man dey dama woor, man dey dama woor. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne giiñ naa ci ki nga xamante ni bakkanu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci loxoom, te muy Yàlla tabaraka wa taala, xetu gémmiñu ki woor, soppeeku bi muy soppeeku ngir koor gi mu woor, mu ne yawmal qiyaamati fa Yàlla tabaraka wa taala moo dàq xet ke li nga xam ne moom mooy parfum misk. Mu teg ci moom sallallahu alayhi wa sallam mu ne ki woor am na ñaari mbégte. Benn bi moom mooy jamono ji muy dog dina bég, ndax ñi sant Mbeng ak Faal ak Jaañ bu dogu jotee dañuy kontaan lool. Waaye rawatina bu weeru koor jeexee mu wóor leen ni suba duñu woor, dañuy kontaan lool. Waaye beneen kontaante bi moom mooy bés bi ñuy dajeek Borom bi tabaraka wa taala, mu war leen a fay yoolu seen koor googu. Mbokk yi, xadis boobu Ahmad solo na ko ak ki nga xamante moo di Muslim ak Nasaa'i. Waaye Buxaari moom ci même xadis boobu ñëw na ci andi ci loo xamante ni nekkul woon ci xadis bale, te bokk na ci ki nga xamante ni moom mooy ki woor dafay bàyyi lekkam, bàyyi naanam ngir man Borom bi tabaraka wa taala. Waaye xadis boobu ci riwaayatu Buxaari dolleeku na ci Borom bi tabaraka wa taala, wala bu xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ni wal xasanatu bi ashri amthaliha, te moo di yiw boo def ci biir weeru koor bi, Yàlla bu la koy fay, da lay fay fukkam. Waaye bokk na ci it ci li tax ñu war a woor, façon koor gi nga xamante ni moom mooy bi ñu wax léegi, te mooy téye sa bopp ci lépp luy yàq koor, moo xam ci lekk la, moo xam ci naan la, moo xam ci ay jëf la wala ay wax. Bu fajar xaree ba jant so, koor googu bokk na ci li tax ñu war koo woor. Moom moo di Abdullah Ibnu Omar dafa nettali ci xadis bi ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na koor ak Alquranul Karim dañuy rammu ki nga xamante ni moom mooy ki leen daan taxawee. Koor dina ñëw ne ay Borom bi, kii day maa ko daan tere lekk, maa ko daan tere naan ci bëccëg yi, maa ngi lay ñaan nga rammu ko jaare ko ci man. Waaye maa ko daan tere it li nga xamante moom mooy ay bànneexam. Alquran ñëw taxaw ne ay Borom bi, kii de maa ko daan tere nelaw guddi yi ngir jàng bi ma daan jàng, maa ngi lay ñaan rammu booy jaarale ci man. Borom bi tabaraka wa taala daal leen koy nangul, ñu ànd ak aji woor yooyu ak ànd ak ñooñ doon jàng Alquran ci biir koor gi, daal di ànd ak ñoom dugg biir aljanna. Waaye bokk na ci it xadisu Umamata, muy wax ni li nga xamante ni moom mooy weeru koor, dama ñëwoon ci Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ma ne ko digal ma loo xamante ni jëf la bu may dugal aljanna. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam tontu kii di Abi Umamata ne ko jàppal ci koor. Nee na ma dem ba jamono ma ñëwaat, newaat ko digal ma loo xamante ni bu ma ko jëfee mën na ma dugal aljanna. Mu ne ko jàppal ci koor, amul lu mel ni moom. Ba tax na bon mbokk yi, dañuy yemale fii fàttali tey bi, Di leen jox dig daje jotaay bii di ñëw, ñu war a waxtaanee li nga xamante ni moom mooy weeru koor bi tax ñuy wax, lan mooy atteem ci lislaam, waaye yan moom mooy ngëneel yi ci nekk ak jëf yi ñuy jëf ci biir, lan moom mooy li nga xamante moom mooy njëriñ bi mu ñuy jural. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jóg leen dalal ko, lislaama ngi suux.
Suux.
Jóg leen suuxat ko.
Ni Yàllay sa buur, doo sàkku ngaramam yonen sa soppe.